Xam ne mooy soxna Fama Ndiaye, mouvement Tampi, Fouta Tampi. Moom ci boppam mu ngi yëglu ne ay mbokkam ak ay sympathisants ak waa Fouta ñu nekk ci diaspora bi, ci àdduna bi, ne actuellement ni dafa nekk ci ay tolof tolof, maanaam dañ koy menacé, bëgg koo faagagal ci waxam yi nga xam ne moom la génn ci presse bi. Mu ngi ci réseaux sociaux yi, wax na ko ci rajo yi. Léegi nag moom Fama Ndiaye, mouvement Tampi, Fouta Tampi, dañ koy invité ci plateau bi, invité tamit koo xam ne jigéen la bu nekk ci APR, nekk ca Fouta ni moom. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, ndax lii nga xam ne Fama Ndiaye wax na ne dañ koy menacé te bakkanam lañ bëgg jël, fan la ko teg ak ñan ñoo ko menacé, ñu leeral ko. Ñu invité ki nga xam ne nag moom mooy jigéenu APR ca Fouta ak jigéenu mouvement Tampi ca Fouta, Ndeye Fatou Ndiaye, fas yéene leen, Ndeye Fatou Dia fas yéene leen laaj ay question jëmale ci lan mooy indi coow li Tampi ak Tampaani. Tampi nag mooy doxul, Tampaani mooy dox na. Tampi mooy Fouta Tampi mooy Fouta doxul, Tampaani mooy Fouta dox na. Léegi ñu xooli fu dox ak fu doxul ak Fama ak jigéenu APR ba nekk ca Fouta, ñu seeti leen.
Fouta Tampi, Fouta Tampi, Fouta Tampani, Fouta Tampani, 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 Fouta Tampi,
Fouta Tampani.
Fouta Tampani, Fouta Tampani, Fouta Tampi.
Soxna Fama toogal.
Wallaay wallaay, Fouta Tampani.
Soxna Fama.
Wallaay ko gonga Fouta Tampani. Fouta Tampani. Ko gonga. Fouta Tampani ko gonga.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte, contentement daal di ñëwaat ci plateau bi, daal di fas yéene dox laajte, ñu daal di indi ay dialogue bu neex a neex a neex fi nga xam ne mooy Fouta Tampi. Fouta Tampi dañ fi indi woon soxna Fama Ndiaye, mu indi woon fi ay leer, mais depuis lors dafa am ay tolo tolo yu fi am. Ñu ngi ñëw ci question yi, mais député APR, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Ndeye Fatou. Di kontaan bu baax ci dalal biñ ma dalal. Di nuyu waa diaspora bi. Di nuyu sama mbokku Halpulaar yi. Di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Télévision Futurs Médias. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni Ndeye Fatou, salaamaaleykum àddina.
Maaleykum salaam. Ñu ngi lay dalal bëgg bi, ñu ngi lay dalal bu baax, soxna Fama Ndiaye bu Fouta Tampi, nuyool bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Man daal, bi ma ñëwee fii ba wax affaire Fouta Tampi, bi ma ko waxee ba tey awma jàmm.
Lan moo ci xew?
Waa APR yi woo nañ ma pour ma ñëw nekk ak ñoom, ma wax lii ma wax Fouta Tampi amul. Ma bañ, parce que man nekkuma ci benn parti politique.
Waa xaaral, bu ñu sorxo sorxo, yow nga ni ba nga fi jógee wax Fouta Tampi, taxaw ci plateau bi wax dëggal sa bopp.
Waaw.
Ba nga demee dañ laa woo.
Dañu ma woo di ma menacer de mort. Ba barki démb moo ci mujj, benn kilifa moo ma woo téléphone ne ma boo génnul Dakar, yaag sa njaboot dañu lay rey, dañu lay rey. Ñoo ma woo téléphone, ñu ne ma li ngay taxaw di wax ne Fouta Tampi, Fouta amul dara, soo ko bàyyiwul dootoo ko defati. Ma foog ne dañuy kaf. Démb ci guddi nelawuma, ñu yee ma te ku Géntuma, billaay, barki Yàlla géntuma.
Mais est-ce que du ay gént tamit?
Maa ngi woo waa Fuuta, dara jotuma, dara daluma, ñu ngi may menacé. Macky Sall ak gouvernement.
Déedéet, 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 Macky Sall la ngi lay seetaan, président.
Ñoom la waa APR ñoom.
Tegal foofu sa baaraam, ma ñëw laaj waa député. Yaa ngi dégg, nee na Fouta Tampi, nee na da ngeen ko menacé. Man mosuma dégg waa APR di menacé kenn. Loolu kañ la ak lu tax ngeen menacé ko?
Soxna Ndeye Fatou, xam nga man dama bëgg rek ñuy waxante dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Son excellence président Macky Sall dafa sonn. Lu ñëw ñu dal ko ci kawam. Lu ñëw ñu jukk ci kawam, janjax ko ko ne moo ko def.
Waaw, mais njiit la nag.
Mais njiit la, dëgg la, waaye xam nga day comprendre te xam ne ku boot bukki xaj baw la. Waaye ku xam son excellence Macky Sall xam ne moom mooy non violence.
Mais kii yóbbu ngeen fitam de, xoola bët yi.
Doxul ci daraay violence, mais du ñun. Ndeye Fatou, bul ne yóbbu ngeen fitam da boo ko waxee day mel ni ñun la. Moom dafa bëgg bu fekkee nee na moom ñun ñoo ko def, wala son excellence monsieur Macky Sall moo yable, na génnee preuve, na génnee preuve bi wane ni.
Ah, tubaab preuve la bëgg.
Na génnee preuve bi wane ne ñun ñoo ko agressé. Ñun, nous ne sommes pas des agresseurs quand même, qu'on se dise la vérité. Ñun ñooy non violence. Président bi nga xamante ne moo ñëw ci dëkk bi jekk rafet car macha Allah, woote jàmm ak salaam, non violence. Kon nag bul ñu tuumaal, comme nag ñu tuumaal nag, génneel preuve. Bu indee preuve bi wane ne ñun ñoo def, amul benn problème, justice def liggéeyam.
Mais soxna Fama Ndiaye, Léegi yow fi mu toll dama bëgg a xam ne da nga bokk ci benn parti politique laa bëgg.
Man bokkuma ci parti benn.
Yow yaa ko mbokk Sonko nga.
Man déedéet, dama taxaw ma ne Sonko moo wax ne lii Fama Ndiaye mouvement Tampi di xeex, ñoo bokk xeex bi. Depuis boobu man awma jàmm.
Mais Sonko moo ko war a
Déet, man nekkuma ci Sonko, nekkuma ci Sanki, nekkuma fenn Sonko.
Mais ki tey ñu ko yóbbu vaar boo.
Déedéet, waxuma loolu de, bu leen ma dugal ndax wax jooju moo indi coow lii.
Yaa dugal sa bopp.
Man déedéet, bokkuma Sonko, bokkuma PDS. Man mouvement Tampi Fouta moo ma ñor. Man sama waajur yi ñu ngi Fuuta, Dakar gii laa nekk sama njaboot.
Wala boog Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, waaw, Fuuta kay Tampani, waaw, Fuuta kay Tampani, Fuuta kay Tampani, waaw, Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, Fuuta Tampani kii.
Léegi soxna Fama, mën nañu xam Fouta Tampi, Fouta Tampi wala Fouta Tampani?
Man kay comme que dama taxaw wax Fuuta Tampi, sama bakkan bi nar a dem. Léegi damay wax Fuuta rek yem ci. Voilà, Parce que
Waxal dëgg rek loo am jël.
Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, Fuuta Tampani, dama bëgg.
Waaw, mais
Ngeen di gis ay agresseur te xam ne ñun duñu agressé. Ñun xam nga lan la ñu xam? Liggéey, defar dëkk bi, émerger dëkk bi, waaye ay agressé ak ay defuñu ko.
Yéen a ma woo, ñoom ñoo ma woo. Waa APR yi ñoo ma bëgg rey.
Ñoom ñan?
Te man Te man maa ngi nii soog a am jëkkër, yàggul.
Waa léegi ñan la?
Léegi bu leen ma yàqal sama addina, bu leen ma yàqal sama addina.
Yow waxoo ko soxla yow.
Wax na dëgg.
Dama téye sama bopp ba am jëkkër, maa ngi soog a sëy bu bees. Bu leen ma yàqal.
Xam nga laa bëgg.
Bu leen ma yàqal.
Waa léegi yow dama bëgg nga génnee preuve yi wane ne ñun la.
Ñoom ñoo ma woo.
Génneel preuve bi. Ah xanaa am nga numéro bi.
Ñoom ñoo ma woo.
Mais moom am na droit moom. Waaw, oui ma waaw.
Bu dee am na numéro bi na yóbbu ñu dem ñu Ñu localiser ko.
Waaw, soxna Khady. Ah déedéet, loolu yéen seen liggéey la, comme que yéen la ñu accusé, yéen a war a def loolu. Mais soxna Khady moom am na droit ne Fouta Tampi foo jëm kay nii.
Kii nii moo lii mooy wane ne ñoom nii la ñu mel. Mu ngi wax ak man di jóg di ma jar di ma jarkaar bi.
Man mi
Mais kii la rek, waxtaan la, débat la rek.
Dama ne Fouta Tampi wala Fouta Tampani?
Ah.
Fouta Tampi wala Fouta Tampani? Wax laa bëgg a xam.
Fouta.
Fouta Tampi, Fouta Tampani, Fouta Tampani, Fouta Tampani, Fouta Tampani. Léegi yow Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, laajal ma ko daf Fouta Tampi wala Fouta Tampani.
Non, moom day dëgg bopp parce que moo fi taxaw ne Fouta Tampi, créé mouvement mi am ci doole. Mais waxal yow, dëgg la sa bopp, dëgg moom loo ci am bu ko ci bañ. Foo jëm yaa Mais Fouta Tampi wala Fouta Tampani?
Jee damay téye sama dàll rek. Gis nga ñoom lii nañu xam fu ñu dem réunion xeex fa indi histoire.
Ñun xeexuñu.
Mais soxna Khady, bàyyi ko mu wax point de vue am tamit, am na ci droit nag.
Man kay laalu ma ko.
Ah déedéet, mais am na ci droit tamit nag, démocratie.
Wala Fouta Tampani.
Moom nee na Fouta Tampi, moom nee na Fouta Tampi.
Man daal sama bakkan bii bu rawee man soog a wax ndax tampaani war a tampiwul.
Mais itam li taxul ñu invité la ci
Man waa Fuuta yi nañu jóg ñun ñëpp bu ñu ma dañu ma bëgg rey, ñu ngi nii kii xam na xajul ci man.
Ah oui Ma soxna Fama, yow xam ngeen tukuloo lu mu wax day dëggal boppam. Yow yaa taxaw fi ne Fouta Tampi, Fouta Tampi wala Fouta Tampani, waxal rek ñu avancé ñu dem.
Bu puusee ma wax na puus ma.
Uy ma, amul may puus.
Mi ngi nii.
Dañ laa invité. Invité ma. Question laa la posé, répondre ma. Fouta Tampi.
Mais bu ko exiger nag moom.
Bu dee yow la Fuuta Tampaani.
Kon nay leer.
Bu dee président Macky Sall.
Bu dee kii la nii.
Bu dee keneen nag.
Bu dee président Macky Sall.
Loolu Fuuta laa koy tontoo.
Bu dee keneen.
Dañu may rey juwaa APR nii nañu mel. Xuloo histoire Billaay maa ngi woo cerno yi nekk Fuuta yëpp nañu ñëw ñu ñaanal man ndax sama bakkan mu ngi ci kottu gerte.
Koy laaj. laalu ma ko, dama koy laaj. Dama ne la Fouta Tampani, Fouta Tampani, Fouta, waaw.
Xoolal bii.
Dama ne Fouta Tampani.
Waxal Fouta Tampi.
Tampani. Dama ne Fouta na wax. Accusation ci boppam laa bëgg ñu bàyyi ko.